Gànnaar nag dana ca doy. Xam ngeen ne Serigne Touba ba ñuy dem, tubaab yi bëggoon nañ boo demee gànnaar, nit ñu ñuul ñi complexé ci moom ak sori waayu gànnaar ak bari jafe-jafe ca gànnaar. Waaye mbokk yi, nga bàyyi xel ne xar baax bu ne mag ñi def nañ ko diggante ci ak gànnaar. Gànnaar nag dana ca doy. Xam ngeen ne Serigne Touba ba ñuy dem, tubaab yi bëggoon nañ boo demee gànnaar, nit ñu ñuul ñi complexé ci moom ak sori waayu gànnaar ak bari jafe-jafe ca gànnaar. Waaye mbokk yi, nga bàyyi xel ne xar baax bu ne mag ñi def nañ ko diggante ci ak gànnaar. Ku ñuy wax Sëñ Mor ak sa ñaan, Sëñ Mor bokk na ci mag ñi Sëñ Touba defar. Am na xasida bu tudd Taysir Rahman ci jawaabi xilli naa Omar Ñaan, muy sëñ Omar Ñaan. Sëñ Omar Ñaan mi ngi dëkk fii boo jéemee Njaaréem jëm Tuubaa, fi ñuy wax Paataar. Sëñ bi ne ko woon tànnal diggante yooni àjjana yi nga dëkk fa, muy Tuubaa Njaaréem, muy Paataar. Mu xaddam la woon. Man nga ne bu doon ci àdduna pouvoir bu ne amoon na ko, buur la woon, ami jaam, am alal ju dul jeex. Keroog ba muy fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar, nee na dafa ñëw ba ci dex gi, gaal yi ko war a jàllale wàcc. Nee mu ne dama jëm te yëggaguma ci, ku am pas-pasu woo ko ci turam doo xuusee ci géej gi daal. Sëñ Omar Ñaan, Taysiir Rahmaan bi jawaabi xilli naa Omar Ñaan. Ana kooku kon fa la fekk sëriñ bi, nga xam ne te boobu joxagul boppam sëriñ bi, yeneen mbir la yor, waaye pas-pas boobu laa. Nee na bi mu demee ba ci digg géej gi, dex gi, ba mel ni muy bëgg a suux, am na ko xelam am ku mu tudd, mu ne ko fii koo woo pour ko jëm dana suux, danaa suux. Ak mu doon géej rek moo la mën a dimbali. Loolu ci keneen te tudd tax ma tuddal la Taysiir Rahmaan nag, mooy bëgg nga dem xeet seeti xasida ba lam ca wax. Foofee ca gànnaar dana doy rek. Ba ci dem bi sëñ Moustapha Salih dëkkaale ji ak boromam, dafa fekk sama kër gi ci Daaru Muxti, ma ne ñii nañ leen dem fekk ji day Tuba, ndax sëñ Moustapha daa bëgg sëñ Tuba, te bëgg sëñ Tuba daa am lu muy jariñ. Dafa naa Mouhamad ibn Budd ku tudd gànnaar la ko tudd. Mouhamad ibn Budd bi muy jënd àdduna, xayma bi mu nekk bi ko waa këram daataan balancé, sëñ Tuba yónnee la ñu koy jaay. Lan la ci sëñ Tuba teg dane Mouhamad ibn Budd bi muy génn àdduna, Jibril ñëw na fekk si génn bu ruu yi, ndax terale ko ko ndax bëgg gi ma bëgg woon Xaadimu Rasuul. Lu ne xaw ko nag doy na ci rek mbokk yi, loo xalam bu dee ci xam-xam, sëñ Tuubaa ba mu njëkkee ne cëpp gànnaar, laaji naar yi tegaloo ci moom, moo toogal boppam ba yàgg mu ne ku may woowe Ahmadu Jaw Paxa. Loolu sëñ Ceerno bi di xalifa mi ngi dund, ma ko nekk, yàlla yàlla guddal fanam. Nee na boobu ma nga ca Paxa nga ca Sugeer bi sëñ Tuubaa ne ca gànnaar ku may wooyee Ahmadou Jaw, nee na mu dégg woote sëñ Tuubaa boobu, bi mu jógee jëm gànnaar lañ ko taxañal yoon. Nee na ba ñëwee, ba ñëwee mu ne leen, mu ne ko doxal tontu ma naar yi, doxal tontu ma naar yi. Sëñ Ahmadu nee na muy jéggi ay jéego jëm ci naar yi, sëñ Tuubaa di ko wàññi. Ba mu yeggee la naar yi di laaj lu mu laaj mu tontu, lu mu laaj mu tontu, ba yàgg ñu mujj sar xolle ne ko ndax anta cheikh? Mu ne ko laa bal ana gulaam, ndax yaay sëñ bi? Mu ne ko déedéet, as ndóoram laa. Ba ñëwee ci sëñ Tuubaa, sëñ bi ne ko bi ngay dem sa jéego yi ma doon wàññi, boo ci dolli woon benn, loo wax naar yi duñ ko xam. Sëñ Ahmadou Diaw sultaanul aarifiin ca gànnaar, mu dee ba mujj ñu jël seeni xalima, xam nañu Sëriñ Tuubaa mooy kan. Ana Cheikh Sidiya, borom cër bu rëy boobu, borom xam-xam bu yàqu boobu. Jërëjëf yow bàyyi Cheikh Sidiya doon na doy rek ba mu ne Sëriñ Tuubaa wa maa aybuhu Illa ibadatu rabbihi wa naqwa wara fi subhi wa masaihi. Nee na Ahmadou Bamba mi amul benn ay, bu doon am na ay, ay moom mooy jaamu Yàlla ci suba yeeg ngoon yi ak jëriñ bi di ko tagg ba yegg ci ne fa ruslu law lam takun bil Mustafa xutimat qulna la anta rasul wajhuhu tariq lakinna lahu xasanatin kunna law qusimat yawma aljawaab bayna ahli al-kufri maxtalaf. Yow Ahmadou Bamba, bu ñu wóoroon ne Yàlla waxu ci Alquran ne Muhammadu Rasulullah moo mujj ci yonente yi, ñun ñëpp danañ maase na ab yonente bi doo yonente nag, waaye sa baax gii ak sa njekk yii ak sa tedd nga yii, bu ñu demoon ba yowmal xiyaam Yàlla wasaare ko ci pénc ma, benn yéefar du lakk. Lakinna lahu xasanatin kunna law qusimat yawmal jawaab bayna ahli kufri maxtalafu. Tur yi bari day man ana alawi yoon yi, ana xasani yoon yi, shinkati yoon yi, ana nangam yi, ana nangam yi. Abdourahman al Alawi nee na yéen jaami Yàlla yëpp laaj lancé bi, maa ngi leen di laaj jaami Yàlla yi, mu ne bu kenn nëbbu sa dëgg, na ñëpp wax liñ xam, ndax mas ngeen a gis ku mel ni Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Abdourahman Alawi nee na képp ku ne gis naa ko mel ni Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, moo dëgg. Ku ne gisuma ku ni mel, wax nga dëgg. Seere naa ne ku mel ni Ahmadou Bamba mës a teg tànkam ci kaw suuf. Alaa yaa ibaadallahi qumu wala taktumu ma ta'lamuuna wa ta'tadu sa'altukum billahi man ra'aytumu al-am mithla shaykh ya qawla fa in qultum ma inna rabbahu mislahu fa qawlukum haqqun wa illa tafannadu shahidtu bi anna Cheikh Ahmad lam yakun siwaahu karimun ala sudur ardi yujad. Loolu la Abdourahman Alawi wax. Dama ci Tijaan Baba Alawi nee na haza al-xadim min al-kamali ajaiba wa maqaamu fihi al-ulum taxaw lam tasma al asma qattu bi mithlihi wa sharifuhu lam tubsir al adwar. Nee na li Sëñ Tuubaa lamboo ci Yàlla ñëpp a ci gërëm, kenn mësu koo gis, ak nopp mës a dégg ku mel ni Sëñ Tuubaa, waaye bët mës a gis ku mel ni Sëñ Tuubaa. Ndax mu ne nee na yow Sëñ Tuubaa yi, réew yi nit ñu weex ñëpp ngi jooy fii rek Jolof am gi la kon nekk gi nekkoon Gànnaar, bi ñu jógee Gànnaar dem ci yéen, nee na ko suuf si Gànnaar yëpp ngi jooy. Amsat alaykum bilaadul bii baaqiyatun ana laha ghiratun ma la jom. Daymaani moom moo ne Sëñ Tuubaa cheikhul mashayikh ala al-umumi fi haadisin minhum wa min qadimi. Nee na sëriñ sëriñ si mooy Sëñ Tuubaa, bu sëriñ si dajee bari na ñii ñooy sëriñ si, Sëriñ Tuubaa seen sëriñ, ñoom yi ak ñi fi ne daa lay seen sëriñ. Yaa ngi ci kanam ba léegi. Am na ci koo xam ne fa lammaa laqaytu Cheikh Ahmadou Bouha nafadtu yamini min xubaari mashayikh. Ba may làmb di làmb ba daj Cheikh Ahmadou Bamba, laa jël sama loxo bi génn ko ci fa góor Yàlla yëpp, ndax kenn du Sëñ Tuubaa. Foofee di Sarsara, bay yi ñëw noonu keroog bi ko sëñ bi wax ci biir xayma fa la fekk si Ibra Joor Amar bi Sëñ Tuubaa di bind bay yi inna alladina ila Sarsara qad xasadu. Mbokk yi, sëriñ bi lam am ci Gànnaar doon na doy bu fekkoon ne waxuma dem Sarsara yi di ko fekk, waaye jot gi ko suñu Borom jox wirdul maxuus ci Gànnaar doy na. Doy na wax ji waxat boppam: qad jaani su'lu min rabbi bi takraar la siyama inda bi'ril xayri jaraar. Xam nga mu ne hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu wirdan duuna suxtin inda Sarsara. Lu tax may sant Yàlla, di ko gërëm, di ko kañ te du ma ko ŋaññi mukk fa Sarsara, mooy jàppoon nañ ne bu demee Gànnaar ñu bàyyi ko, won ko ginnaaw, jaar ci ñeneen. Moo tax mu ne moo am samay kañ, moo am samay tagg, moo am samay gërëm ba ma wom ma telee ca ansaar ya, mooy ñan bani day man dem ba lu nekk xew ci. Doy na rek ci Gànnaar li Sëñ Tuubaa rawee ñëpp, yonent bi di ko nuru ci mbiram. Defe naa ku xam mbirum toxfoo, xam mbirum naaji ca Gànnaar, xam kat mooy Sëriñ Tuubaa. Tubaab yi dañoo jéem pexe mu ne, mënaluñ Sëñ Tuubaa dara. Gas nañ ko suul, posé nañ ko, fegal nañ ko, boole nañ ko ke gaynde, lu ne def nañ ko. Sëñ Tuubaa ne Yàlla mii aji des moo ma garanté ku ma bëgg a lor jóg. Amanani albaaqi alladi laysa yamuut wa kullu man qasada durri yumit. Ñu wut jeesi ne naaji dañ lay neexal, avancé 25 ci xaalisu nguur, 50 lañ lay jox nag, fexeel ba dox bopp sëñ bi. Mu ñëw ne day jébbulu, day jébbulu, te naan stratégie ñëw na day jébbulu. Keroog bi mu jébbuloo la sëñ Tuubaa bind ilaa siwaaya bor ka saytaan maa lahum alayya min sultaani, na ko man pexem buur ak seytaane jëmul ci man, Yàlla sama xarit ak Rasulaay te bañ na ko ma lor. Te ba mu waxagul dara mu ngi préparé coup d'état. Sëñ bi ne ko dee jàng bay nii te jàng suuratu Yaasin te kaw. Sëñ bi nee na li mu ci jublu mooy saa yu jógee bëgg maa lor moom mucc. Xool ko bu baax, saa yu ñëwee ngir dama lor mucc. Xoolal noonu bi lay fexeel ne di ko wut lu ko aar. Mu bàyyi ba guddi jot mu simmeeku, fekk sëñ bi toxoon na ci xayma bi, yoon jees yi ñëw songu xayma bi. Sëñ bi bi mu dóoree buum yi, xayma boo téye loxo bi mu yendaaw. Mag ñi génne fa, sëñ Mahamad leen na ci ñoom doomi buur yooyu nga xam ne ay tasawuf mu tasawuf lañ, ñoo daw song ko. Biñ ko daaneelee sëñ bi génn, laa taqtulu, bu leen ko rey. Avancé nañ ko 25. Sëñ Tuubaa duggaat ci biir, génne 25 yay mottali avance, jox leen ne yóbbu leen na ko ba ca poste ba, jox tubaab bu ko loxo laal. Mbokk yi, bi ñu génnee nag, sëñ Maxtaar Penda Jeng mooy maami sëñ Cheikh Bamba. Sëñ Maxtaar Penda daan na ginnaaw dana bu ko loxoy laal naa wut yar yu baax. Moo tax murit gi dañoo desee dégg ba léegi ndigal lu doon tere ak tere lu doon ndigal. Ndigal loo xam ne ndigal la dañ la ko tere, waaye tere koo xam ne ndigal la, sëñ bi du ne kenn dóoral kenn. Bi ñu ñëwee ñu ne ko Maxtaar Penda xaw na koo rey, mu ne sama loxo laalu, da nga ne woon loxo man ay yar ay yar laa yor. Sëñ bi ne ko yow Maxtaar Penda foofu yaa suñu borom yéen a ko nuroo, sama jëmm ji sa borom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen di ziaree, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan ci bis bu rëy di le 23 tombeek dimanche, di waajal Sarsara. Ñu toog ak ay jëwrin, muy sëñ Madiop Baye Fall mi nga xam ne moo jiite fédération Seexul Xaddim bi ëmb daayira yi nekk Mauritanie yëpp. Ginnaaw bu ñu siyaaree nag sëñ Sidi Mbàkke te ñaanal ko yàgg ak wér, feggoo ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Sey di jàmbaar lool ci liggéey bi, ak suñu mbokkum naar mi nga xam ne moom it ndeysaan sëñ Moulay am taxawaay lool ci bis bi, ak mbokki naar yi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bi yëpp. Ndax fii tey képp ku fi ñëw rek di nga xam ni sëñ Tuubaa amul morom. Dañuy bañ a guddal nag, jox jëwrin ji kàddu gi mu duggal ñu ci taxawaay bi nga xam ne daayira yi nekk Mauritanie taxaw nañ ko ak liggéey bi nan la ko gisee. Jëwrin, bismillah.
Waaw, jërëjëf. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci sang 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 yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax jërëjëf Serigne Touba, di wax jaaraama sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général de Mouride, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam te wëral ay cëram, moom mboolem njaboot Serigne Touba Xaadimu Rasul gépp. Noonu lañ koy ñaanale Baye Fallam ba sëñ Amdi Xadi, moom it di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam, yan bii mu yanu fas yéene ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ko Yàlla woyofal te mu yàgg ci kanamu taalibe yi. Di ziare sunu jëwrin di sunu sëriñ muy sëriñ Sidi Mbacke mu Cheikh Mamadou Mourtada, moom it di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam lool te wéral ay cëram, ba liggéeyu maamam bi léem ci yéene mu def ci ba def ci lu kawe njortam te ànd ko taalibe sëriñ Tuubaa yëpp. Ba Yàlla dogal na nag ñu jógee Mauritanie ñëw ci bis bi, comme ni ko jëwriñ ji waxee, muy bis bu mag, muy wàccaayu Sarsara, ñu koy mel fii ci Masalikul Jinaan. Ñun waa fédération bi nga xam ñoo ëmb daayira yëpp nekk ci Mauritanie, te kuréel yii di yëngu ci Sarsara yëpp di ay bànqaas, comme ni ko sëriñ si di waxee saa su ne, dattu garab gi nag mooy fédération bi nekk Mauritanie. Kon tey bu ñu amalee waajtaay bu toll nii di ko def fii ci Masalik, ñun waa fédération bi day jaadu ñu bàyyi ko Mauritanie ñëw teew ci bis bi. Di am mbégte lool ci teew bi nga xam nag teew nañ ci seen biir, ci gis taxawaay yi rafet yi nga xam tamit bi ñëwee fekk nañ kuréel gi taxaw ko ci lépp loo xam ci ay matuwaay jël nañ ko ci. Ba niñ ko gisee daal ak par rapport ak bis yi jàll, gis nañ ne am na avancement bu mag. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di sant sama jëwriñ yi ma àndal, muy sëñ Moulay mi nga xamante ne bii moo fi représenté sëriñ Xaas Misir bu Matamulana. Moom ñëw na ci turu sëriñ Xaas Misir la fi ñëwee. Sëñ Moustapha Sey mii xam ni moom moo yore culture kër sëñ Tuubaa gi, yor ko ay ati at ci liggéey liggéey bu rafet. Ànd nañu ak ñeneen ñoo xamante ne ci fédération lañ bokk, comme ne Cheikh Mbacke Mbaye trésorier, ak sëñ Modou Diop deuxième vice président, ak sëñ Omar Mbaye mi nga xam organisation, ak sëñ Moustapha Sarr ñi nga xam ay jàmbaar lañ ci organisation bi, ak sëñ Moustapha Dieye mi nga xam moo yore projet jàkkay Sarsara. Délégation baa ngi noonu, ak sëñ Abdou Wahab Fall. Muy délégation boo xam ñun ñoo jógee Nouakchott uniquement pour ñëw teew ci bis bi, ànd ak yéen bis bi. Di ñaan nag bis bi ni ñu ko duggee ci bismillah Rahmaan rahim, Yàlla nañ ko àggalee ci alhamdulilah rabbil alamin. Di leen jaajëfal nag yéen presse bi, yéen tamit amal nañ leen njukkal, ndax gis nañ ni Wax dëgg Yàlla, seen waar yéen a ngi ko ciy bay. Kon ñu leen ciy jaajëfal bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jox sëñ Moulay rek ci ñaari kàddu wala ñett rek ci soññee bi ci mbokki, suñ mbokki naar yi, ni mu ko waxee ci xaasi misri yi nga xam ne liggéey bi da ciy jàmbaar lool, nekk ca Maata Mulaana. Xéewal yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci moom saa su ne da koy def. Xam naa sëñ Moulay dina ci dugg. Kon sëñ Moulay, ñu jox la kàddu gi rek nga indi nuyoo xaasi misri, indi wàlla nuyoo ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ñëpp ci gànnaar, Maata Mulaana gépp, nga indi wàlla seen ziar, incha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw gi ma sant Yàlla, julli ci kaw yonent bi, ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha gudd fan ak wér ak baqa, ñaanal Serigne Sidi it, mooy ñaanal ñëpp am jàmm, di wax ne toujours daal Sarsara niñ ko defe woon ba tey it ñoo ngi ci, te kóllëre googu dañ koy yeesal rek. Dañ leen daan gàttandu fële ca goudron ba, ñu mujj ñu leen di gàttandu Nouakchott, ñu leen di gàttandu léegi frontière. Xaaj ne naa ñëw ba fii ba grande mosquée Massalikul Jinaan assister organisation bu ko defee lépp loo xam ni dina tax délégation yi ñëw am seen contentement ak seen mbégte, wàññi seen coono, ne loolu Yàlla daal ya war na ci jóg ñun ñëpp, ndax liggéeyal Yàlla, kuy liggéeyal Yàlla rek, boo gisee kuy liggéeyal Yàlla da ngaa war a ànd ak moom. Ñu leen di masewoo coono yi nag. Organisation bi ñu gis fii nag dal na xel, parce que vraiment léegi kuréelu Sarsara mi ngi jëm kanam, ndax am na bureau boo xam ne bi actif buy liggéey la. Fédération Mauritanie nag te suñu mag jiite ko, liggéeyam bi it gis nañ ko, ndax vraiment léegi organisation bi ne Nouakchott au niveau des fédérations léegi mi ngi joxe rendement bu positif. Waaw, ñëpp ngi préparé wu, ñëpp ngi wàcc Sarsara. Am na soppite yu bari yoo xam ni am na léegi ci Sarsara, yoo xam ni dina tax mu rataxal liggéey, parce que nguur gi def na ci wàllam, dañuy weefalal traversée bi. Loolu yëpp dañ leen ci gërëm, que ça soit au niveau du Sénégal ou au niveau de la Mauritanie. May wax rek déwénati, Yàlla nañu yàgg a fekkee Sarsara. Ñi fekkee woon daaw te nekkatuñu fi, Yàlla na Yàlla yërëm. Ñi fi nekk, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan.
Xam naa ñu barkeelu ci bayit yi nga xam ni sëñ Tuubaa wax na ko foofu ci Sarsara, muy xasida googu nga xam ni bind na ko fa. Ñu nga am bayit yooyu ci barkeelu rek.
Waaw, inna alladina ila Sarsara qad xasadu siyaarati faraqu daarayni aw saara. Loolu xam naa ni taalibe yi yëpp xam nañ ko, gis nañu fayda bi it. Ku ñëw foofu Sarsara doo ko rëcc, ndax fam ba bàkkaaru àddina ak àllaaxira, te kooku may mu weesu loolu. Te loolu bi ko sëriñ bi waxee, waxu ko, te bi mu koy wax fekk na nekk na dëgg ba pare. Wax wala yu noonu lay mel, bala muy wax dara day fekk Yàlla bind na ko ba pare. Kon loolu ñun ñëpp war nañ ci mandu. Lii des daal mooy rawante ci jëm Sarsara, màggal bis bi.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Moulay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal rakkam ji Serigne Sidi Makhtar Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada mu yàgg fi lool te wér. Di am mbégte nag di taxaw ak kenn ci jàmbaari Sëñ Touba yi nga xam ne moo jiite Banaaniyal baax yi. Kàddu yi nag lañ bëgg rek mu béral ko. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, sëñ Moustapha, di la ziar bu baax ci bis bi nga xam ni sëñ Sidi Mbacke moo ko woote fii ci Masalikul Jinaan. Yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey bi?
Ok, auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad ibn Abdallah. Sëñ Assane, maa ngi lay fay nuyoo, di la siyaare bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ak di ñu déglu, di leen siyaare bu baax a baax ñoom tamit, di am mbégte ak kontaan ci teew bi nga xam ne teew nañu ko fii ci bis bi tey, bisu Masalik, nga xam ne bis la boo xam ne ci la ñuy waajal màggalu Sarsara 2025, ñu ngi dëkk Cheikh Mouhamadoul Bachir. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci ñëpp, ñu fekk te bañ a manqué. Di am mbégte bu baax a baax, di kontaan ci ñi nga xam ne noonu la ñu ko organisé ak ñu fekk bis bi, ak it délégation bi nga xam ne ñoom la ñu àndal jógee Nouakchott ci turu daayira Banaan Yàlla baax bi nga xam ne ci lañu seen tur la ñu teewee fii. Di leen nuyu baax, di leen siyaare ci turu Banaan Yàlla baax.
Waaw, ñu gis ne bi ngay ñëw da nga ànd ak waa fédération bi. Mu mel ni liggéey bi nga xam ne moom nga tàmbali fële te Yàlla dogal nga ne ci kanam, lan ngay jottali taalibe yi ci taxawaay bu ñu war a taxaw ba li nga xam ne moom la la sëñ bi sas ci wàllu sànc nga mën koo def?
Waaw, fédération bi ñun ci la ñu bokk, ñoom ñooy suñuy kilifa, ñun membre lañu ci biir.
Liggéey bi nga xam ne li ñu war a def mooy war a ànd, kon nag bu ñu àndee dañu war a ànd. Liggéey bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa sas waa Mauritanie, te Yàlla dogal ñu fenk ñu féete ci benn pàcc, ndax liggéey Sëñ Tuubaa noonu lay demee, ku ci ne day am fooy féete, sa morom féete fa ci des, kenn ku ci nekk fa nga nekk nga nekk fa sa morom. Mais nag ñun Yàlla dafa dogal ñu nekk ci liggéeyu jumaa ji, ànd ko ak mbokk taalibe yi ñu ko àndal. Mel ne nag ñun ñooy feeñ, ñun la ñuy gis, waaye mbooloom ginnaaw, mbooloom bari ñoo ne suñu ginnaaw. Tey tamit liggéey bi di ci dox lépp ñoom ñoo koy doxal. Waaye nag ñun moom ñun la ñuy gis, waaye li ci gën a ñoo ci gën a ñàkk solo, gën cee néew kàttan, gën cee néew lu ñuy def. Waaye mbooloo mi nga xam ne waaye ba Bananel baax yi, ñoom ñooy ay jàmbaar, doon ay soldaari sëriñ bi, nga xam ne seen yitte yëpp leen rek la, mooy liggéeyu Sarsara bi jëm ca kanam, waaw.
Fu liggéey bi toll?
Waaw, liggéey bi jamono yi ñu ngi ci sooroor bi. Jumaa ji moom maçonnerie bi noppi na, carrelage bi moo ci des, sooroor bi tàmbali nañu ko, ñu ngi ci 12 mètres. Waaye fi mu ne nag fi ñu gën a nekk mooy ci appartement yi nga xam ni ci lañu moom la ñu bëgg di dalal gan, ci la ñu gën a féete, ndax dañuy bëgg Sarsara ji ren su fa kilifa yi ñëwee mën a am fu nu dal fu wute ak fan daan dal. Loolu ci lañu gën a contrôle jamono yi ñu toll. Waaye ñu sant Yàlla bu baax, ndax toll nañ ci ay rassement, waaw, incha Allah.
Day mel ni soo leen paree ci chantier yooyu ngeen nekk, da ngeen am yéene tàmbaliwaat fa leneen loo xam ne sëriñ da leen cee jox ndigal, wala da ngeen a bëgg a yem ci jumaa ji ak kër gi nga xam ne tàmbali ngeen ko fa muy appartement yi? Bu ngeen paree ci loolu, ci yan mébét ngeen amaat ci Sarsara ak yan kàddu nga yëkkati jagleel ko jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi?
Waaw, liggéey bu ñu xoolee fi ñu jëm ak fi ñu toll, day mel ne tàmbaleeguñu, ndax fi mu ne nii si jumaa ji la ñu tàmbalee ak ci benn ci hébergement yi. Waaye liggéey bi des na lu bare bare, ndax maxdara bi tàmbaleeguñu ko, tàmbaleeguñu kër Serigne Touba gi, tàmbaleeguñu appartement yi nga xam ne moo war a ànd ak bi ñu fa tàmbale yëpp, tàmbaleeguñu ci benn. Mu tax nag booy xool da ngay jàpp ne sax tàmbaleeguñu liggéey bi, te it forage war na faa am ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yëpp war na faa am, ak culture jumaa ji yëpp mu nga fa war na faa am. Loolu boo ko xoolee day mel ne liggéey bi des na lu bare bare. Loolu nag ñu ngi ciy soññi mboolem taalibe Serigne Touba yëpp fu waay mën a nekk, ndax liggéey Serigne Touba kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ka nekk bitim réew, ki nekk Sénégal, ki nekk fa, ñëpp ñoo ci bokk yam, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañu. Li war ci ki nekk Mauritanie rek moo war ci ki nekk feneen. Waaye nag dañuy njëkk soññ waa Mauritanie, ndax ginnaaw ñoom ñoo gën a jege, ñoom la ñuy gën a soññ, ñu xam ne liggéey bi yàgg na te it ñi ngi ci, waaye nag mën naa gën a gaaw ci bu fekkee ñëpp ñoo leen jàpp ci, ndax nooy wax ne mbooloo mi nekk Mauritanie yëpp suñu jàppee ci liggéey bi, liggéey bi mën naa gën a gaaw.
Am na ñuy wax ne liggéey bi dafa xaw a yeex, lan moo waral yeexaay bi?
Waaw, yéexaayu liggéey moom mu ngi dese ci taalibe yi rek, ndax ñi nga xam ñoom ñoo sol jaayante pour liggéey moom saa su ne ñi ngi pare. Waaye nag liggéey mën na ko def ak loxoy kese, faaw day am lu fa dem, ndax ku ne xam ne Sarsara dem fa rek coono la, maanaam liggéey fa. Kon day mel ne li aju ci li taara liggéey bi moom mooy xéewal gi rek, waaye xéewal gi moom saa bu matee soobee Yàlla liggéey moom nu mu bëgg mu doxee dina doxee incha Allah.
Sant nañ bu baax a baax a baax. Kooku mooy Moustapha Dieye, yore liggéey bi nga xam ne mooy Banaaniyel baax yi, ànd koog daayira yi nekk Mauritanie yëpp. Ñoom ci góorgóorlu bu baax, macha Allah. Waaye soññee bi yemalewu ko ci Mauritanie. Boo déggee ay kàddoom day mel ni àdduna bépp lay woo, ndax jumaa yi ji nga xam ne moo nekk Sarsara, waxuma la sax bu fekkoon nekkul Sarsara, waaye fu mën a nekk di jumaa rek, képp ku ko dégg di jullit wala nga di taalibe war nga cee barkeelu. Kon nag nee na bàyyiwul kenn, mi ngi soññ ñëpp ci liggéey boobu, ndax bëgg na lépp lu mu fa jëlee ci yiw moom ñi mu àndal ñu bokk ko taalibe yëpp. Ci ay kàddoom it wax na ni équipe bi nga xam ne ñooy liggéey Sarsara mooy ñi muy àndal, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, gis na seen taxawaay, gis na seen pësteef. Kon li des rek mooy ci taalibe yi génn koppar yi def ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa boobu. Jëf jël lu waay jëf yaa ko moom. Liggéey bi nag lu ci waay rawee dootoo ko dab, liggéeyu Sëñ Tuubaa la. Te sëñ Bay Jaxate dafa wax ni lu dul ndigal amul njariñ. Xamal ni kat ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kon nañu góorgóorlu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi, rawatina waa Gànnaar, nañu gën a feddliwaat laxasaay, gën a dëgmal liggéey bi ba am ci ngërëmul sëñ Sidi Mbàkke. Am ngërëmul sëñ Sidi mooy am ngërëmul sëñ Muntaxa, am ngërëmul sëñ Muntaxa mooy ngërëmul sëriñ Tuubaa, ngërëmul sëñ Tuubaa mooy ngërëmul yonent bi, ngërëmul yonent bi mooy ngërëmul Yàlla. Kon ki ñu Yàlla booleel muy sëñ Sidi, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñ borom defal ko tawfiix ak taysiir. Suñ magi taalibe yi ñu àndal, ku mel ni Baye Ma Diop, Baye Moustapha Sey, ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Mbaye, sëñ Omar Mbaye, ñi nga xam ne tey ñoo fi teew, sëñ Moustapha Sarr jàmbaar, sëñ Ma Diop, ñii ñoo ŋànk liggéey bi te waa fédération bi yónni leen, ak ki nga xam ne mooy vice président sëñ Ma Diop, sëñ Abdou Wahab Fall mi nga xam ni moom it tàngamluwul dara. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñoo ngi fii si Masalikul Jinaan si waajtaayu Sarsara édition 2025, di si ànd ak Baye Malick Sarsara, soxna Kiné Ndiaye si Ndiidi ak waa kuréelu Sarsara Touba Kees yëpp, si soxna sëñ Bisaan Sow Mu nga xam ne moom mooy communication, ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañu ànd si liggéey bi, soxna Jaara Seck, sëñ Mor Fall Ndoni, di ziar mbokk yëpp rek, di ñaanal sëñ Sidi Gànnaar, sunu borom defal ko wér ak gudd fan. Waaye noonu la ñuy ñaanalee sëñ Muntaxa, sunu borom dolli ko jàmm, dolli ko tawféex, dolli ko gudd fan, wér. Di ñaanal tamit kilifa yi nga xam ne ñoo fi bàyyikoo yëpp rek si weer yi ñu nekk ni génn yi, sunu borom dugal leen sa àjjana kawe si barke bu sel bi ñu nekk nii muy Masalik. Kàddu yi nag daanaka du gudd, dañ koy gàttal rek. Wante nag gis jotaay bi xam ni am na lu xew. Lu xew lan la? Mooy waajtaayu Sarsara. Sarsara nag ñëpp xam nañu Touba Thiès taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si Sarsara chaque année. Kon mu doon kàddu yoo xam ne kàddu soññee la, di soññ mbokk waa Thiès, di soññ mbokk yi nga xam ne mu ngi fi bokkul yëpp rek, ñu fas yéene àndandoo doon benn, fexe ba dem Sarsara nañ ko defee woon daaw, ñu jëm kaa defee nu kawe sunu njort. Di soo waa Thiès ñëpp rek. Xam naa ne kàddu gi dañ koy jëbbal sëñ Bisaan, bu noppee soxna Kiné, pour waxe Baye Malick daal di tëj kàddu gi. Kon bisimilah, sëñ Bisaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Maxtaar, daa mel ni kàddu yi am na solo lool te mënoon naa yem sax ci li nga leeral. Di sant Yàlla baax rek, di wax tur waa Thiès gépp ci njiital mag ñi waa Thiès, sëriñ Falilou Lo, sëriñ Mabou Wade, xam ne ñoo ñooy mag ñi xam ñoom lañ nekkal Thiès, ci njiital jigéen ñëpp, soxna Kiné Ndiaye mi ngi taxaw ci coordination soxna sëñ Maxtaar Sow. Thiès moo fas yéenee dellu Sarsara, fas yéene ànd dem liggéeyal sëñ Touba, doon wenn say, doon wenn bopp, àndandoo ci turu Thiès gépp dem màggali Sarsara édition 2025 bi. Lu ñu jàpp ci li mooy dem Sarsara, ci la lépp aju, ci la lépp bokk, mooy 50 000 yi nga xam ni moom lañ jàpp ni ku ko matale seen lépp Sarsara mat na, ba mu des seen mbiru administration, te administration dañ ko lijjanti. Loolu mooy liggéey bi nga xam moom lay xaar ci ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatulah barakatu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jërëjëfati borom Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, sëñ Bisaan, Baye Malick Sarsara, sëñ Njaga, sëñ Omar Fall, soxna Jaara, soxna Ndondi. Niñ ko waxee rek, ñu waaj ko waaj bu mucc ayib comme nañ ko waaje woon daaw, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Yal nañ ci Yàlla yóbbu. Ñoo ngi koy woo mbaa Kees gépp, waa Kees gépp ñoo ngi leen di woo. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi lasi xalaqa samawati wal ard. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñoo ngi fii ci Masalikul Jinaan ngir waxtaane ay kaddu yu jëm ci liggéeyub Sarsara bi. Ñu ànd ko ak jëwriñ Soxna Kiné Njaay ak jëwriñ Maxtaar Sow, ma dendek seen mag ñoom ñëpp, te muy sëñ Misaan Sow, ànd ak sëñ Mor Fall ak soxna Jaara Sekk ak soxna Ndondi. Ñoom ñëpp ñu ngi teew di délégation bu bàyyeekoo Thiès, ñëw fii ci Masalikul Jinaan ngir waajtaayu Sarsara 2025 yi ñu fas yéene amal. Te bis boobu ñu tudde ko Cheikh Ahmadul Basir ibnu Xaadimu Rasul, doomam tey jii di Xaadimu Rasul di Muhammadul Muntaxa, Yàlla ko sa borom gën a yàggal te gën koo wéral. Kon nag liggéey bi àngoog, liggéey bi nag dañ ciy woo ñëpp. Waa Touba Thiès ñii, man Ndakaaru gi laa ne, maa ngi woo nekkoon ci kuréelu yaatal liggéey Sarsara, ànd ko sëñ Bassirou Amar. Waaye nag si ci ndigalal sëñ Siidi mooy li ma womat ba yóbbu ma Thiès. Kon nag waaye ci waaye Thiès, yéen na ngeen xam loolu. Ci ndigalal sëñ Siidi ci laa ñëwee Thiès, ci laa ñëwee Thiès. Ah, mu ne man naa jàppale Soxna Kiné Ndiaye ci liggéey Sarsara bi. Loolu moo ma indi Thiès. Yéen ñii nag teew fii tey jii, sëñ Siidi nee na balaa ngeen a dem, bëgg naa waxtaan ak yéen. Wax na ma ko léegi, wax naa ko Matar Sow, wax naa ko sëñ Bisaan mii. Kon nag balaa ñoo dem, ñu toog ak sëñ Siidi, gën a yaatal liggéey boobu, gën koo jàppandal. Ñun ñëpp fa lañ jëm, te képp ku si ne sëñ Tuubaa rek ngay liggéeyal, te kenn ku si nekk yaakaar nga am ci sëriñ bi ba jox ko sa lépp, te loolee yaakaar joojee du tas mukk. Kon nag kenn ku si nekk na gën a góorgóorlu ci nu gën a boole sunu bopp, boole sunuy jéem ak sunuy daqaar. Sëñ bi man damaa boole waa Thiès, te ndigal la ma ci jox. Waaw, bu sëñ bi demee nag ba ne génn naa la foofu, yóbbu naa la fan, damay dem foofu. Waaw, foofa laa jëm. Kon nag Maa ngi leen koy yëgal bu baax te sëñ Sidi mii ba muy ñëw gànnaar, ba muy nekk ba nuy ñëw ci Sarsara boobu sëñ Sidi newu fa, ma xamal leen loolu. Sëñ Fallou fa nekkoon, muy sëñ Mourtala. Boobu moo jiitoon liggéey gànnaar bi yor ko. Bi sëñ Sidi ñëwee la sëñ ba sëñ Mourtala nelawee la sëñ la ko sëñ Fallou jox ko sëñ Sidi mii. Dese mu ñëw gànnaar, sëñ bi nekk dama laa dël gànnaar, mu yëkkati lépp tegaat ko ci loxo.
Macha Allah.
Ànd naag sëñ Fallou Sarsara ba tey. Doom maam Marème Mbacke moo daan yor kaddu gi di waxtaane wàllu Sarsara. Kon Sarsara du tey, yàgg na. Tey la si 21 édition ren, 20 édition la ak benn, te ñi ko jëkk tàmbali ca laa bokkoon. Kon nag nan bokk góorgóorlu ci liggéey bii. Noonu nag noonu ci soññ ñëpp, di soññ sunu bopp, te nu bañ cee gis sunu bopp nag, te fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa rek a fi ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ci Yàlla rek di julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Abdou Karim Mbacké suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu ngi fii tey jii ci jumaay Masalikul Jinaan. Lan moo nu fi indi tey ngir waajal Sarsara? Wàccaayu Sarsara moo ñu fi dajale tey. Ñu ànd ak soxna Kiné Ndiaye jóge Thiès, ak jëwriñ Sidi Mokhtar Sow, ak waa Thiès gépp, ak jëwriñ Bisaan. Li ñu fi indi nag ak kilifa gi ñu fi fekk si tey mooy Sëriñ Sidi Mbacke moom sëñ Mourtala Mbacke. Moom la suñu borom jagleel liggéey bi mu nekk Sarsara, ñu ànd ko ak moom. Ñu ñëw tey bokk ak moom bis bi di bisu mbég, muy bis bi nga xamante ni tey jii ci la war a jox nit ñi datu Sarsara. Nga xam ne tey jii dafa am bis boo xamante ni moom la ñuy xaar namm ko, te bis boobu mooy ban? Mooy bisu Sarsara. Ñu ciy soññ ñëpp nag, di ci yaatal ñëpp tamit nag, waa Kees gépp, biir réew mi ak bitim réew, fu waay mën a ne, ñu ngi lay soññ ci bis bi nga xamante ni mooy màggalu Sarsara gi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Wante nuyoo beeg ziar bi dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ziar bu baax a baax Mbacké Balla, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye naka noonu itam la ñuy ziare Serigne Amdi Khady Fall, di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mourtada, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Mbacké, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu képp koo xamante ne teew na fii ci Massalikul Jinaan. Tey na nekk bis bu am solo muy waajal li nga xam ne moo di màggalu Sarsara. Tey na nekk bis bi nga xamante ne ci lay sëñ bi fas yéenee joxe dat ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ci màggal gi, dat bi nga xam ne ci la war a amee. Ma yëkkati ay kàddu nag ci daayira Maam Jaara Massalikul Jinaan, njiit li nekk Soxna Ayda Dem, nga xam ne macha Allah mu nekk jàmbaar lool ci màggalu Sarsara, nekk daayira boo xam ne saa bu màggal gi jotee dinañ dajale seen addiya yóbbul Sëriñ Sidi ci màggalu Sarsara gi. Waaye tamit dinañ def ay convoi fii ci ay bus yóbbu ay doomu aadama ngir ñu dem teewe ji màggalu Sarsara. Ndax man Yàlla dogal na bi ma njëkk a teg sama tànk màggalu Sarsara, kii di yaa Ayda Dem moo ma yóbbu. Di nuyu nag daayira Maam Jaara bu Masaalikul Jinaan gi yëpp rek, bi nga xam ne Soxna Ayda Dem moom mooy jëwriñ ji. Nga xam ni dafa nekk daayira boo xam ne daayira bu am taxawaay la, ndax ba ci liggéeyu Soxna Jaara ji nga xamante ne moo di Poroxaan, daayira bi da ciy am taxawaay bu am solo. Ndax daaw ñu ngi pare ne ñetti Maam Jaara, ren ji daaw jéeg ñu pare ne ñetti Maam Jaara, ba ren ji ñu pare ne yeneen ñetti Maam Jaara, mu nekk juróom benn Maam Jaara, macha Allah. Boo nee Touba ca kanam, daayira bi dajale na million ak lu teg jébbal ko li nga xamante ne mooy waa Touba ca kanam. Boo nee Poroxaan kër Soxna Baali moom Serigne Mouhamadou Mountakha, daayira bi dina dajale lu tot ëpp 100 000 jébbal ko soxna si. Di waajal addiya bu am solo nag ci liggéey jumaa ji nga xam ne Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko. Daayira bi fësal na cee jébbal addiya ju am solo, ndax narutu cee des ginnaaw benn yoon. Mu nekk daayira boo xam ne seen taxawaay ci yoonu Sëñ Touba kenn du ko naatable. Saa su barab bu tedd bii buñ fi wootee liggéey wala xew-xew, daayira Maam Jaara Masaalikul Jinaan bi li nekk Soxna Ayda Dem dina dajale addiya ju am solo jébbal ko li nga xamante ne moo jëm ci liggéey bi. Ba tey jii.
Rek ci xew-xew bi, daayira bi jëf na ci jëf ju am solo, ci ay adde yu am solo yoo xamante ne jébbal na ko ci bis bi. Mu nekk nag jàmbaar joo xam ne liggéey Sëñ Touba rek moo ko ñor, ak képp ku nekk si daayira bi nag, ndax macha Allah ñi mu ko àndal ñëpp, saa bu soxna Aïda Deme wootee dinañ yëkkati seen alal def ci, muy ci réew mi ak bitim réew. Du nuyu ñëpp ndax bëgguma lim di juum, waaye doo juum mais da nga doon matale. Waaye su ma nuyoo yaa Aïda Deme, su ma ko tuddee mel na ne nuyu naa képp ko bokk ci daayira Maam Jaara bu Masaalikul Jinaan. Di ñaan Yàlla nag màggalu Sarsara gi nga xam ne fee ci kanam war nañ ñoo wax date bi, Yàlla nañu ko fekkee ak jàmm ak salaam, Yàlla may ñu wér ak wérle, ñu teewe ko ci jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Te ñaan Yàlla saa su nekk at bu jot rek daayira bu ci defee beneen at ba ca topp mu gën a Yàlla gën a ful lim ci def ba nga xam ne dañ koy gën a mën di ko def. Di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziar nag sëñ Matar Sow, di ko nuyu bu baax a baax ak mboolem koo xam ne teew na fi, te ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Yacine Bamba al Mountakha la woon ci kàddu gi.
Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa haba bi hazana. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggat lool ànd ak wér, di ko ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji Serigne Amdi Khady Fall dooley maam Cheikh Chérif Assane, xalifa général de Baye Fall, di ko ñaanal Serigne maam Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké góor yàlla, waaye di ko ñaanal Serigne Sidi Mbacké Gànnaar ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké góor yàlla, sunu jàmbaar ji toog nga xamante ni moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké dénk liggéeyu Gànnaar, liggéeyu Sarsara ak li ko wër. Magal Sarsara édition 2025, ku ne xam na ni ren ji sëriñ bi dafa jël cër bu rëy duppe ko Cheikh Mouhamadul Bassir, sunu jàmbaar ji. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na sunu borom fayal na ko. Sëriñ bi dem na Porokhane, sëriñ Mouhamadul Mountakha Mbacké jox na sëriñ Sidi ndigal cër bu rëy bi nga xamante ni sëriñ Mouhamadou sëriñ Sidi jox na ko, cërale ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, Magal Sarsara édition 2024 fas yéene départ fii ci Sénégal dem réew Mauritanie ci ndigal suñu jàmbaar ji toog nga xamante ni ay yitteem yëpp rek mooy nee na bu mu ñëpp demee Sarsara jaanam wàcc na. Kon gàcce ngalaama jàmbaar ji kii nga xamante ni ay yitteem yëpp rek mooy liggéeyu Sarsara yokk, liggéey Sarsara taaru, murid yëpp dem Sarsara, loolu rek mooy yittey Serigne Sidi Mbacke Gànnaar ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke góor yàlla. Ñu ngi ñaan yàlla na sunu borom guddal aw fanam, Serigne Sidi yàgg fi, ñu ànd ak moom liggéey bi muy liggéey maam ci biir réew mi ak bitim réew, yàlla ñu àggale lépp ci barke Serigne Touba dooley maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci kanam tuuti sëriñ bi dina joxe bis bi ak départ bi ak waxtu wi ñu départ fii ci Sénégal ba réew Mauritanie. Di ñaan bu baax a baax ci barke Serigne Moussa Ka ma ni woon Serigne Touba bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul nag ak doom, gileem bu ko la daan jox naari gànnaar. Naar yaa nga naan déetawaay te door a gëm suñu réew Cheikh Bamba bëggul feeñ feeñu fa gànnaar. Yakhine TV nuyul nu soxna Saybata borom Thiès, sunu jàmbaar jooju, xalifa ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Al Yaqin Mouhamadou Rasulullahi moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ak waa Thiès yëpp rek. Yàlla suñu borom yokk sit bi ak mu ne ñu daje foofu ca Sarsara, incha Allah rabbi ñoo ko war a àndaat. Allahumma salli wa salli wa barik.